Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki Thiénaba, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a tedd, di leen wax jàmmi borom bi ak yërmandeem ak barkeem yàlla na nekk ci yéen. Di jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxooy alxalifatul amma bu Thiénaba di Baye Assane Seck. Bu ko defee mu jël nuyoo boobu wàccee ko ci mbooleem ñi mu yëlif, ci imaam yeeg ak ca chef de quartier yeeg ak chef de village yëpp. Di nuyu tamit monsieur le maire Talla Diagne mi nga xam ne moom moo féete ci wàllu administration bi. Di jaale tamit suñu bopp, di jaale tamit mbokki Thiénaba yëpp ak mboole mu jullit ki fi wàññeeku di suñu sëriñ, di suñu waajur, di sëriñ Maodo Seck. Ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na ko borom bi jéggal, yàlla na ko borom bi xaare àjjana. Gannaaw loolu ñi ngi dalal tey suñu mbokk ci diine ji di al ustaaz Sëriñ Moustapha Diop. Di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala waxtaan wi ñu nar a indil tey, yàlla fecc làmmiñam ba li mu mébét pour indil ñu ko, yàlla yombalal ko ko mu mën koo indi ci anam bi nga xam ne anam bu mucc ayib la. Di am mbégte lool ci thème bim ñu nar a indil, ndax thème bi mooy mawqiful muslim min al fitan, maanaam taxawaay bi jullit bi war a taxaw ci jamonoy fitna. Mbokk jullit yi, umpalewu leen ne fitna lu mënta ñàkk la ci dundub doomu aadama. Fitna nag buñ ko waxee ci làmmiñu arab, fitan benn la, maanaam wala jam la ci boppam, mais bu fekkee mufradam mooy fitnatun. Fitna boobu nag mooy al ibtilaau wal ixtibaar, mooy nattu ak i tolof-tolof yi nga xam ne dafay gaar doomu aadama bi ci dundam. Li ñu ubbee léegi di wax ne fitna mënta ñàkk ci dundub doomu aadama, borom bi subhaanahu wa taala def ko wax ne aada auzu billahi min alsheytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, alif laam mim, axasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne nit ñi dañoo foog ne dama leen di bind fekk duma leen nattu. Kon ci loola nga xam ne kon nattu kon du ñàkk ci dundub doomu aadama bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mu wax ne baadiru bil amali fitanan, njëkkante leen def lu baax laataa fitna di ñëw. Fitna nag bari na ay anam lool, bari na ay xaaj lool, ba dina jafe lool ci takk ko ci benn jataay, ndax ci anam yi mu fasanti kook ak anam yu bari yeeg du neex a takk ci benn jataay. Kon ci loolu ci ab laltaay la woon rek ak ubbee la woon rek ba ñu xam ne thème bi ci wàllu fitna lay wax. Fitna nag des fois nit ki mën na koo dégg jàpp ne ci anam bu metti rek lay yàlla di tegee fitna, mais xéewal sax dina ñëw fekk fitna lay doon. Moo tax borom bi di wax ne wa nabluwahum bi charri wal xayri fitna, dinaa leen nattoo ci lu baax ak lu neex, lépp mu doon fitna. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Kon ngir bañ a guddal, dañuy jox al ustaaz Moustapha Diop, bu ko defee mu indil ñu lim ñu nar a indil tey. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na borom bi fecc làmmiñam, mu may ñu it ñun ñu koy déglu, mu may ñu dégg ak topp. Fal yatafaddal mashkuran majura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin, Nabiyina wa xabibina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu Boroom tabaaraka wa taala, cantug yàllo ak màggaayam, di ko kañ, di ko bàkk ci turam yu kawe ak melokaanam yu sell, di seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom subhaanahu wa taala. Noo ngi seede ni sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamu Yàlla di ndawam. Sunu Borom tabaaraka wa taala moo ko tànn, yebal ko ci xeet wi, mu nekk di làmp buy gindee. Noo ngi koy ñaanal xéewal ak mucc Yàlla bu mu dañ di baaw nan ci kawam ak saxaabaam yu tëdd ya ak mboolem ku xeeñtu seenu yoon ba yowmal qiyaam. Noo ngi sant bu baax a baax a baax mbokk yi nga xam ne ñooñu dalal ci barab bii muy Thiénaba TV, di leen jaajëfal ci dalal geeg yaatal geeg tatal tatagal gi. Di ñaan Yàlla sun Boroom tabaaraka wa taala aar leen, sàmm leen, boole kër gi ci kër yi nga xam ni yi gën a ràññeeku leen ci biir réew mi ak biti réew, te def seenub liggéey ci, maanaam def barke seenub liggéey. Waaye di nuyu it mboolem kilifay dëkk bi, comme ni ko mbokk mi waxe léegi, di jaale sëriñ bi nga xam ni moo fi bàyyi ko tey, di sëñ Maodo ak mboolem ñi mu bokkal, di nuyu mboolem waa dëkk bi ak waa tund bi. Ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala yërëm ko te jéggal ko. Mu mel ni waxtaane mbirum fitna waxtu wu nekk dafa doon loo xam ni lu mënta ñàkk la, ndax mbirum fitna dafa bokk ci li nga xam ni sunu Borom Yàlla tabaraka wa taala da ko yàgga leeral ci Alquranul Karim, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it yàgg ko leeral ci ay njàngale muy sunnaam. Nga xam ni loolu lañ ci jublu kon mooy jullit bi xam ni ak dundu mënta ñàkk nattu, mënta ñàkk loo xam ne da koy gaar. Léeg-léeg mën na koo gaar doon ab safaan, waaye mën na koo gaar it doon li nga xamante ni mooy ay xéewal, ni ko sëriñ bi jànge léegi laaye ji. Ngir nga xam mbirum fitna ni ko sunu Borom tabaraka taala yittewoo ci Alquran, ay mushaqaatam rot na ci Alquran ci lu tolloog 70 yoon. Bari na lool lay fekk ci Alquran baatu fitna muy rot. La suñu mbokk mi jàng na léegi jeneen laaya ci laaya yooyee: inna alladina fatanu almuminina walmuminati thumma lam yatuubu fa lahum adabu jahannama wa lahum adabu alxariq. Baatu fitna rot na foofee, te mooy teg doomu aadama ji koo xam ne ab jullit bu gëm Yàlla loo xam ne da koy fitnaal. Te xam ngeen fitna yëpp la ca gën a rëy mooy fitna yi diine. Kadalika innama amwalukum wa awlaadukum fitna, seeni alal ak seeni doom fitna lañ ci yéen. Ay yu bare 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 ci Alquran Karim day ñëw di tudd fitna, nga xam ne day tegtale nattu, léeg-léeg mu nekk xéewal, waaye léeg-léeg mu nekk it ab safaan. Moo tax jaadu na ci jullit ñi ñuy jàngat lu jëm ci fitna waxtu wu nekk, di ko gëstu, léeg-léeg di ko jàngat ci njàngin woo xam ni wu xóot la, li ñuy wax tasil ilmi, nga xam ne dañu koy jàng ci njàngin wi wér, xóotal ko ba jullit ñi mën a xam dëgg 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 lan mooy ay sababam, waaye itam xam fitna bu tàbbee danger yi nga xam ne moo ci mën a lalu, nga xam ne mën naa yóbbu diine doomu aadama ji, mën naa yóbbu bakkanam, muy fitna yoo xam ne yu rëy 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 la. Jullit biir xam loolu, waaye bu leen xamee ba noppi nag, jaadu na nag mu xam nag fan lees di jaar ba mën a faj li nga xam ne mooy fitna di tàbbi. Ndax fitna bu tàbbee ci pénc, war nañoo def lépp nag ngir gëstu xool yoon ya nga xam ne moom la ñuy jaar ngir mën koo yëkkatee. Fitna nag du caagin daa yees ci diine, waaye naka jekk daa ànd ak lislaam. Booy xool sax njaal beenug lislaam, nattu yaak fitna ya ak gàllankoor ya ca la gënoon a bari. Waaye noonu mu baree woon it, bu demee ba àdduna bi di bëgg a tukki it ci axiru zaman, noonu lay fitna yi di baree. Loolu moo tax Zubayr ibnu Adi radiyallahu anhu nee na bis dañoo ñëw ci Anas ibni Malikin, nga xam ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar, moo xam ko lool. Ñu jàmbat ci moom fitna yiñ daan dajeel ci Alxajjaaj ibni Yusuf Athaqafi. Ku jàng dara ci taarixul islaam xam na fitna yi nga xam ni jullit ñi daj nañ ko ngir jëmu joojee, ñim faat ci ay saxaaba, ñim fitnaal ci ay doomu aadama. Nee na bi ñëwee ci Anas bin Malik nettali ko loolu, mu ni leen: muñ leen, isbiru Leen wax muñ leen, fa innahu la yati alaykum zamanun illa walladi ba'dahu sharrun minhu xatta talqaw rabbakum. Samictuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wa sallam. Muñ leen te ngeen xam ni kat amul jenn jamono juy ñëw ci kaw suuf lu dul ñi ja ko mujj moo koy gën a yées. Kon nga gis ni saxaaba yi doon dund ànd ak yonent bi ak fitna yeen doon daj ak musiba yeen doon daj, la muy metti metti, ndekete ñiy ñëw seen ginnaaw la ñuy dund ci ay fitna, moo xam fitnay bànneexi la, moo xam fitnay ay lënt-lënt ci wàllu diine, mooy gën a rëy fitna yooyee. Mu ne leen loolu nag du sama waxi bopp man Anas, waaye maa ngi ko déggee ci sang ba di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi nekkate teel naa dànkaafu nit ñi, teel naa alerte, xamal ne fitna kat dana tasaaroo ci kaw suuf, tey dana yaatu lool, te it jamono ju ñëw fitna mooy gën a tasaaroo ga ko jiitu. Abi Hurayra mu baax mi radiyallahu anhu nee na yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dund ci kanam dana gis ni jamono ji day mel lu gën a jegante, maanaam daal day gaaw. Fi nga xëyee wàcc sab lal ak fi ñu ne jant bi sona, daanaka diggante ab gendiku lay doon. Su ko defee sa waxtu woowu yi mu des na nga war koo càmbar, war koo évaluer ci loo ko def, sa dundu googi foo ko def. Takat waxtu yooyu nga maanaahu romb lépp nag sunu Borom dana taxaw di la ko laaj. Waxtu yooyu yëpp dañ koy càmbaral jullit bi. Waaw, inna la nafraxu bil ayaami naqtauha wa kullu yawmin mada juz'un min al umuri. Nun kenn ko ne tey loo dund danga ciy bég. Man de dund naa 80 at, dund naa 100 at, di ci bég lool. Te xamoo ni foofu nga jaar, dund gi nga dund, li ci xew ci ay mbir ak calaw calaw lépp sunu Borom dana la ko laajaat. Ndax lépp lu romb ci sa dund na nga xam ne ab xaaj la ci sa waxtu, sab xaaj la ci jamono, te waxtu dafa cher ba suñu Borom di ci giñ. Waxuma la di giñ ci waxtu, waaye di giñaale ci xaaji waxtu. Giñ na ci guddi, te guddi ab partie la ci waxtu. Wal layli ida yaxsha. Giñ na ci yoor yoor, wa duha wal layli ida saja, te ab xaaj la. Loolu day wone li nga xamante ni moo di cher bi nga xam ni waxtu da ko cher, doomu aadama war cee nay, war a xam fam koy def. Moo tax nee na balaa jamono tukki, jamono ji day mel lu xaw a gàtt, yataqaarabu zaman, waaye nag wa yanqusu al ilm. Luñ gën a dëgmal axiru zaman jam, maanaam xam-xam gën a manqué. Bokk na ci liy tegtale manqué xam-xam mooy ñi xam waxatuñ wala wax lootu leen waxtu, maanaam kenn wax lootu leen, di waxloo ñi nga xam ne xamuñu. Loolu day wone manqué xam-xam, wa yanqusu al ilm. Waaye itam manqué xam-xam day tegtale ak ñor ci xam-xam, maturité gi waa am ci xam-xam dëgg, nga xam ne mooy may nit ki mu am mérite war a wax ci diine, day manqué, day néew lool ci jamono. Am audacité, maanaam am njàmbarte ak ñimee di waxal sun Borom Yàlla lu mu waxut, wala nga koy waxal yonent bi, wala nga koy waxal ci diine ji te amut, day bari ci axiru zaman. Loolu tegtali manqué diine ak wàññu diine, manqué xam-xam ak wàññu ko xam-xam. Waaye itam yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nee na ak ngottu akuk nay day tasaaroo. Te xam nga ni ak nay Alxuraan da ko yàgg ŋaññi: wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Sunu Borom Yàlla nee na képp ku Yàlla musal ci nayu bakkanam, nee na ñooñee day am nañu ak ngañaay, ñoo ñi texe. Nga dégg ci ni ak nay aku ngott mandarga la ci mandargam texee di. Waaye mu ni wa tadharu lfitan, ay fitna yu bare bare ba day feeñ. Waxul benn, waxul ñaar, waxul ñett, waaye yu bare. Maanaam ay fitna yu bare bare bari day feeñ ci jamono. Baadiru bil amali fitanan ka qitaai leyli almudlim. Gis nga, yusbixu fihi almuminu kafiran wa yusbixu alkafiru muminan, yabiicu diinahu bi aradin min addunia. Nee na fitna yi dana dem ba mel ni guddi gu kukku ñuul kuk, ngir ay fitna yu bari ak ay fitna yu metti ak fitna yu tasaaroo ci dend bi. Nga xam ne àgg na ci fitna yi ñàngaay ya, doomu aadama ji dana xëy doon ab jullit bu wér ak njullit, waaye gontu doon ab yéefar bu xonk coy. Waaye itam safaan bi day am. Nee na jullit bi day jël diineem di ko bazarde, di ko jaaye lu ñàkk solo, Ci loo xam ne poñitum àdduna la. Te lan moo koy yóbbe? Muy ay fitna yu bari ak ay fitna yu tasaaroo yoo xam ni maanaam jullit bi ak doomu aadama ji dootu ko mën a taxamul, dootu ko mën a téye, ndax da ko ëpp, day tëlbati doomu aadama ji, da koy yóbbu. Waaye nee na bokk na ci mandarga yooyu mooy alharj, muy rey gu bari day bari, rey ko yakthuru alharj. Nee na ak rey day bari lool. Léeg-léeg nga gis ay rey yoo xam day mel ni abattoir, maanaam day mel ni jur goo dajale ci barab di leen reyandoo. Te fekkat ñi ñuy rey ay doomu aadama lañ. Xool leen li xew bu yàggut Soudan, xool leen li xew bu yàggut Soudan, ay jullit ak ay nit ñu leen di rey comme ni ñuy reyee bàyyi ma wala lu ko gën a ñaawe. Xool leen li xew bu yàggut ci sunu réew mii di Sénégal, ñuy rey ay nit comme ni ñuy reyee bàyyi ma, wal iyaazu billah. Ndax loolu du fitna? Aha kay, fitna bu rëy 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 la. Mbokk yi, fitna buy tàbbi ci suuf dana tàbbi ci ay sabab yu bari. Am na ci fitna yi fitna yoo xam ni moom la ñu tuddee fitnatu shubuhaat, maanaam fitna yoo xam ni fitna yi lënt la, ay lënt lënt muy yu leerul ci doomu aadama ji, ay amalgam la, nga xam ni boo ko leeral, boo ko waxoon mu leeral la ko, du xam lu mu doon. Maanaam nit ki di yëngu, di dox, di wax, di dem, di ñëw te xamul la koy yëngal lu mu doon. Loolu nag tasaaroo na lool. Ngay jaamu sa borom tabaaraka taala te ku la fëgg bett la laaj la lii ngay jaamoo Yàlla, luy dalil bi xamoo ko, luy firndeli xamoo ko, ku ko jàngale xamoo ko, luy cëslaay ba xamoo ko. Loolu fitna la. Jaamu Yàlla kenn du werante ni lu baax la, lu ñu sopp la, luy àggale jaam bi ci boroomam tabaraka wa taala, waaye nag day lalu ci ràññee, lalu ci xam, lalu ci ndigal, maanaam jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax diin noonu lay doxe. Loolu it fitna la joo xam ne tasaaroo na ci jamono tey. Mu amat fitna yoo xam ne it day jokkoo ak bànneexu bakkan, maanaam doomu aadama ji mooy topp bakkanam. Ndax xam ngeen mbokk yi, jullit bi dafa am yu ko wër. Bokk na ci yi ko wër mooy bakkan bi, te moo la gën a jege. Te xam nga ni bakkan du digal boroom lu dul ak caay-caay. Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bissubi illa ma rahima rabbi. Kooku mooy an-nafsu la ammaratu bissu. Afa raayta man ittaxada ilahahu hawa. Am na ñoo xam ne seen bakkan moom lañ jàpp def ko mu doon seen yàlla. Wa adallahu allahu ala ilm wa xatama ala qalbihi wa samcihi wa jacala ala basarihi gishawa fa man yahdihi min bacdi illah afala tadakkaruun. Bakkan bi moom boo ko toppee rek mu dugal la ci kàmb, kàmb goo xam ne boo ca duggee dootoo mën a génn. Am na fitna yoo xam ne fitnay bànneexu bakkan la. Nuur ci li sa bakkan bëgg, nuur ci seytaane li mu bëgg, nuur ci àdduna li mu bëgg, di ci xëy ak di ci gont. Bu la neexee maanaahu cof ndigal Yàlla yi, cof tere sunu borom yi tabaraka wa taala, santaane yi muy julli yaag koor gaag sa yoon newu ca, wala nu la neex nga koy defee. Yi nga xamante ni pexem seytaane ci lay amee, ca ngay xëy di ca gont, yooya ma ne ay bànne, maanaam ay fitna la, waaye la ko yóbbee doomu aadama ji du lu leerul. Moom mën nga koo laaj mu taril la aaya ji araamal sàngara, laaya ji araamal njaalaw, laaya ji araamal nangam ak nangam ci fitanu shahawaat, waaye nag dafa topp bànneexu bakkanam, bakkan bee ko jiital doon yàllaam, mu topp ci ginnaawam. Yooyu it ay fitna la yu rëy, waaye fitna bu njëkk ba nag mooy ba gën a rëyati. Bari na ñoo xam ni tey ci àdduna dañ leen fitnaal, te lañ leen fitnaale mooy jigéen. Topp sa bànneex ci ay jigéen. Lislaam lim jàngale te mooy sangewu, samp kër, yow moom soo yoon newu ca. Wala sax def nga loola, waaye dangaa topp sa bànneexu bakkan, topp jigéen, def naka sudut noona, lu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala xaraamal. Loola lépp ndeysaan topp li nga xamante ne mooy bànneexu bakkan. Am na it ñoo xam ni dañ leen fitnaal, te fiñ leen jaare muy fitnay alal. Alal, doo liggéey, doo sonn, doo ñaq. Su ko defee lu nit ñi liggéey sonn ko, ñaq ko, nga fexe koo jël ca ñoom.
Moo xam jëlin wu ñu yëg la wala jëlin wu ñu yëgul. Lépp loo xam ne doomu aadama ji dana ko jëlee alali jàmbur bi gayri tibi nafs, te fekk bakkanam dalu ca, amu ca la ko neex, amu ca satisfaction ca la muy joxe, nañ xam ne loolee dugg na ci jël alali jàmbur, maanaam lekk alali jàmbur ci lu dul teeyu bakkan, mooy li Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala xaraamal: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Kon fitnay alal, Yàlla sunu Borom waxoon na bu yàgg ni: i'lamu annama alxayaatu dunya laacibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fi l amwaali wal awlaad, wa takaathurun fi l amwaali wal awlaad. Am na ñoo xam ne seen fitna, fitnay alal, fi mu leen dikkee mooy daf leen a dikke ci ëppule ko rek, ëppulante ci wàllu alal. Te Yàlla leeraloon ne ëppulante ci alal amul njariñ. Almaalu walbanuuna zinatu alxayaati dunya walbaaqiyaatu alsaalixaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala. Alal ak i doom taar la, ab taar dong la fii. Zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanin, bàyyi ji jeex. Kon am na ñoo xam ne fiñ leen nattoo ba gàllankoor leen seen diggante ak seen boroom mooy alal, amuñ ci sago. Dañoo jàpp ne alxalaalu ma xalla bil yad, lu dagan daal mooy lu tàbbi ci sa alal. Moo tax ñooñu ay opportuniste lañu, maanaam ñoom daal nañ fexe ba am alal, ay matérialiste lañ. Luñ gëm mooy dañoo jàpp ni ku dund ci àdduna ba génn àdduna te amoo alal, kooku mooy ki tors. Moo tax nuñ mën a amee alal valable na, dagan na pour ñoom. Ñi me man waxuma ak ñu dul jullit de, ñi gëm Yàlla lay waxal, ndax lii daa am ci géew bu lislaam, daa am ci ñuy askanoo ci lislaam ba noppi lii may wax valable ci ñoom. Amaana jàkka ja sax ñoo koy ubbi, kenn du leen fa jiitu, waaye la ñuy dunde lépp ci lu xaram la. Umar ibnul Xataab kam fekkoon ca jàkka ja, jàkka néegub Yàlla la, muy ñaan sunu boroom di solliciter Yàlla. Omar daf ni ko jógal. Bokk na ca lam wax mooy daf ni moom la muy lekk daa araam, la muy naan daa araam, la muy sol daa araam, ba noppi muy ñaan Yàlla, fa anna yustajaabu li dalik, fa anna yustajaabu lahu, naka la ko sunu borom mën a nangulee? Kon ab jullit bu fekkee bëgg naa juboo ak boroomam tabaraka wa taala, bëgg a dëgmal Yàlla, faw mu xam fàggu téefam fan la koy jëlee, te mooy alal. Mu fexe ba alal ji doon alal ju lew, alal ju dagan. Am na ñoo xam ni kon seen fitna foofee la bàyyi ko, muy fitna yi alal ak fitna yi jigéen. Usaamatu bnu Zayd nee na yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bàyyiwuma ci sama ginnaaw fitna boo xam ni moo gën a lor sama góor ci jigéen ñi. Mu dellu wax ne fitna bi njëkk a tàbbi ci bani Israil ba gaañ leen, mi ngi bàyyi ko ci jigéen. Foofu nag amul ku yonent bi settee, amul ku baax, amul ku diggu doomu, amul ku safaanu. Ak mbaax akuk jaamu Yàlla, fréquenté jigéen ak jonjog jigéen ak jokkoo jigéen bokku ca. Ndax sun borom dafa bind doomu aadama jox ko algariza al jinsiya, mu yëngutu ci moom. Su ko defee ñooña moom li Yàlla wax rek, sori leen, wala taqrabu zina, bu leen jege njaalo. Kon bokk na ci fitna yi mooy fitna yi njaalo. Waaye itam Kaab ibnu Iyaad nee na dégg naa yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama mu wax ni xeet woo mën a gis ci xeet yi fi jaaroon am na fitna bu leen Yàlla fitnaal, am na lum leen nattoo. Waaye nee na fitnaw sama xeet mi ngi bàyyi ko ci alal, fitnaw sama xeet mi ngi bàyyi ko ci alal. Kon ndekete alal bari na lum gàllankoor doomu aadama ji, ndax sagam alal ju tegu sa loxo faaw da nga ko leeral. Ah, loolu day fitna la. Donte nag tey ñëpp ñiy kër kër yëpp daanaka alal tax ñuy kër kër yi. Mbokk yu baree baree bari yu dog alal, njëkkante alal moo tax mu dog. Dënd yu bari yu tàng ba ay ngànnaay jóg, ay bakkan tuuru, alal a tax ak bëgg ak pal weesuwu ko. Am na fitna yoo xamante it dafa fis ci kanamu, ci anamuk maanaa bari gu ñuy rey ci kaw suuf. Te xam nga ni mbokkum jullit Sun borom Yàlla tabaraka taala dafa wax ni damaa teral doomu aadama, waxuñu sax ab julit, wa laqad karramna bani aadam, man Yàlla maa teral doomu aadama. Nga bàyyi ko ci doomu aadama nag, ñëw ci ki nga xam ni dafa adhéré ci lislaam, nga xam ni adhésion mooy kàddug laa ilaha illa Allah, adhésion mooy sellal, adhésion mooy julli gi muy julli ak koor gi ak def lu baax, gisoo ci moom leen luy tegtale kéefar. Ba noppi nag nga xëy xëy jaamarloog moom, faagaagal ko. Lan? Li garadin min addunia, ci loo xam ni amut solo, lu ñàkk solo moo tax nga faat ko. Tey aka bari lu ñuy faate doomu aadama, te buñ la ko waxoon yow du la jaral dóor sa doom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñu xëy benn bis àdduna jeex, ñu jële fi àdduna. Loolu rëy na lool de, waaye nee na loolu la muy diis diis nag, la ko gën a diis mooy faagaagal bakkanu benn jullit, benn bakkan rek boo xam ne gëm na Yàlla, nga jële ko fi, diis na lool, waaye moo gën a diis fa Yàlla ñu xëy massacrer àdduna bi, ñu jeexandoo benn yoon. Subhanallah, yow nga mën a jaamarlu ay jullit di leen faagaagal ñu mel ni ay weñ. Lan moo ko gën a nekk fitna? Fitna tuur ay deret ci lu dul sharia ni mu ko tëralee. Bu doon sharia niñ ko tëralee ñu koy appliquer, muy dox ci société bi, kon boo gisee ñu tuur deret bala nga koo gis, baa nga dégg ñu tuur deret bala nga koo déggati, dana yàgg lool. Luñ ci jublu mooy ad daruratul xams, te mooy mbir yi nga xam ne juróom lañ, te yooyu julit bu nekk bal nit ku nekk dañ ko ko war a aaral, sàmmal ko ko, te bokk na ca yooyee ximaayatu nafs, mooy sauvegarder bakkanu doomu aadama, bañ koo fitnaal, bañ koo lor, rawatina ak di ko faat. Loolu dafa bokk ci lislaam jàngal, dafa bokk ci maqasidu sharia, dafa bokk ci yi nga xam ne ñooy jubluwaay yi nga xam ni fondement base yi gën a rëy ci lislaam, nga xam ne moo leen tax jóg. Sax na ci xadis boo xam ne mi ngi saxi Muslim, muy xadisu Abi Hurayra, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi giñ ci buur bi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, la yatiyanna ala nnaasi zamanun laa yadri alqaatilu fi ayi cheyin qatal. Nee na dana dem ca jamono, jamono ju jaxasoo ba àgg ci doomu aadama ji dana fitnaal keneen ba faat ko, te boo ko taxawaloon laaj ko lu tax nga rey ko, du xam lu muy tontu, du xam lu tax mu rey ko. Waaye itam almaqtul mooy ki nga xam ne mooy victime bi ñu rey, bu ñu ko dekkaloon it ni ko yow lu tax diw sàngam rey la, danaan xawma ko. Lu ko gën a doon fitna. Bokk na it ci fitna yi nga xam ne tey tasaaroo na ci kaw suuf, mooy muxaalafatu hadiyi alqurani wa sunna, mooy wuute ak ngirum alquran, muy njàngalem alquranul karim. Tey ñaata nga gis ñuy dévaloriser l'islam, tàmbale ko ci alquran. Nga fekk ñoo xam ne ay théâtre kat lañ, ñuy def seeni film, jël alquran di ko théâtre, jël alquran di ko saboté. Xoolal li xew ci Suède bis ni ko tey, te lu matu 3 weer ci ginnaaw xewoon na fa, mooy jël téereb Yàlla lakk ko. Te dañuy xaar ba ay événement yu symbolique xew, nga xam ne jullit ñépp dañ ci yëg seen bopp, ñu daal di def loolu ngir yëngal xolu jullit ñi. Kon fitna it dana am lool ci wuute guñ wuuteeg alquranul karim, ndax bu doon danoo gëm alquran, gëm njàngaleem alquran, mooy ci alquran, fiir ci alquran, téye ko nañ ko war a téye, kon kenn xalaatu di laal alquran ci penku ak ci sow, kenn xalaatu ko. Waaye tey ngay gis kërug jullit, ay Muhammad di fa yeewoo, ay Ibrahima di fa yeewoo, ay Fatima di fa yeewoo, ay Maryam di fa yeewoo, te kër ga kenn jàngu fa alquran. Ci biir Sénégal gi laay wax de, ay jullit laa wax, rawatina ñu tudde seen ay intellectuel, yor ay garaat, yor ay responsabilité. Mani seen kër danañ jur ba xëy caatlu te mësuñoo am ku jàng alquran, te boo leen laajee ñun leen nun day kenn gënuñoo sañ ci diine ji, kenn ëpp ñu ci ab cër. Sëñ bi, diine ji ku ci génne alquran la ciy des.
Diinay Muhammad yi, ku ci génne Alquranul Karim, lu fay des? Subhaanallahi ali azim. Kër gundul jàng Alquran moo ki bàmmeel ay sëg ñooyam. Barke du fa tabbi, ngëneel du fa tabbi, ak leer du fa tabbi. Kon sori guñu sori Alquran, sori guñ ko soree jàng, sori guñ ko soree jàngal sunu doom, daa di fëx jëm ci yeneen yoo xam dañoo jàpp ni sunu tekki ci àdduna ca la aju. Bu ñuy jàng ñuy jàng, bu ñuy bakk moom la ñuy bakk. Ah, loolu de dara gënu koo doon fitna. Maanaam ginnaawal téereb Yàlla bi, xale bi tàmm. Arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Al aya. Sun Borom tabaraka wa taala waxoon na ni man danaa wàcce ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak njub, te mooy Alquran. Sama njub googi di Alquran di leer, képp ku ca teg sa tànk, nee na kookee de du sànku te du texee di. Day danaan day tegu ci siraatal mustaqim ba tàbbi aljana. Waaye képp ku jàdd yoon weewee nag, bu ma koy dekkal yowmal qiyaama, dama koy dekkal mu nekk silmaxa. Sun Borom ku maandu la, Yàlla ku maandu la. Abdullah Ibn Umar radiallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alfaxisha muy ñaaw téef, mooy lépp lu bon, lépp lu ñaaw. Nee na du feeñ ci aw nit ak penc lu dul ab taaun, muy xeetu jàngoro yoo xam ni day mel ni jàngoro yoo xam ni épidémie lay doon, day wàlle. Du feeñ, nee na ñaawteef du feeñ ci ab société lul Yàlla nattoo leen ay feebar yoo xam ni day wàlle, feebar yoo xam ni day faate faatu mbooloo, day reye rey bu massif boo xam ni ñu bari lay jël. Moo tax société bu la gën a mën a bari ak tooñ, ñoo lay gën a bari ay fitna yu aju ci wàllu faatu ak deeyu ñaaw. Waaye itam nee na it faw ay metit ak i jàngoro ak i feebar dana feeñ ci ñoom yoo xam ni seen maam yi ak seen baay yi xamuñ ko woon. Wallahi tey li ñuy dund ci xeetu feebar, xam nañ moos ni ñi nga xam ne sax seen âge soriwul lool, boo leen laaj dañuy xam ne lii de wax dëgg Yàlla xamuñ ko woon, lii de ñu ngi koy doog a dégg. Ay fit daanaka bis bu ne nga dégg feebar bu yees bu génn, bu bees boo xam ne ñu ngi koy doog a xam, di gëstu ngir wut loo xamante ni mooy la koy saafara. Waaye itam nee na nit ñi duñuy naxante ci wàllu njaay ak jënd ak wàllu natt ak peese. Ku mën a nax sa moroom nax ko, ku mën a jël àqam jël àqam, lu dul Yàlla nattoo leen ay at yoo xam ni atu bekkoor la. Maanaam bekkoor, bu kenn jàpp ni saa bu ma xëyee daal weer wi su dee ma dem tàll sama loxo percevoir, jël sama salaire dugal sama poche, déedéet. Waaye jëmmi barke bi ci boppam, dana gis koo xam day percevoir ay millions te balaa la 15 muy leb xaalis bu baree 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 bari, mu koy def ci poosam weer wu ne, te balaa weer wee sori muy leb koo xam ne xamul luy salaire. Ndax loolu du ñàkk barke? Muy ñàkk barke. Waaye itam nee na it doomu aadama yi duñu manifester ci seen société ay mbir yu bon ak yu ñaaw, lu dul Yàlla dina leen nattoo ay dirigeant ak ay kilifay adduna yu leen di jiite ba noppi jeng, di leen teg ay fitna te duñ ci man dara. Moo tax sunu Borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waxal jullit ñi lu leen dal ci ay fitna ak i nattu, fa bima kasabat aydikum zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnas li yudiqahum ba'd alladi amilu laallahum yarji'un. Mboolem yàqu gi nga xam ne moo tasaaroo ci géej gi ak jéeri gi, nee na loola la ko waral mooy lan? Mooy doomu aadama yi ci seen bopp ñoo ko def ci seen faggute lu bon ak tooñ gu ñu tooñ seen Borom tabaraka wa taala. Yàlla bëgg leen a mosal lenn ci àdduna balaa alaxira ñëw.
Mosal leen ngir ñu gaaw dellu tuub. Loolu wane safaan. Yàlla sunu borom moom yéenewu la safaan. Faaw mu am lu mu lay won léeg-léeg ngir nga wàññu, ngir nga wàññiku ay nattu. Ma kaana Allahu liyadara almuminina ala ma antum alayhi xatta yamiza alxabitha min altayib, xatta yamiza alxabitha min altayibi. Noonu loolu mooy doxinu sunu borom tabaraka taala ci ay jaamam. Waaye nee na nit ñi duñ dem ba ñàkkal solo asaka, kenn génneetul asaka, wala boo waree génne asaka delloowaat ko ci sa biir alal, lu dul borom bi tabaraka wa taala dana téye am ndoxam. Takat bu leen fàtte ni ndox Yàlla nga ko tuddee yërmaane. Ab taw bu wàccatul mooy ni yërmaane wàccatul. Wa huwa alladi yunazzilu algaytha min baadi ma qanatu wa yanshuru rahmatah wa huwa alwaliyu alhamid, ci suratu Shura. Kon borom bi tabaraka wa taala mi ngoog, saa bu nit ñi lànkee bañ a joxe azaka, Yàlla téye ab tawam, barke dootul am. Yonent Yàlla bi ni budul woon bàyyi ma yi, budul woon animaux yu nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf te tooñuñu Yàlla, tooñuñu kenn, nee na nañ xam ne toq ndox dootul wàcc ci kaw suuf. Waaye nee na it borom bi tabaraka wa taala kat nee na nit ñi duñu dem ba dënga seen borom tabaraka wa taala, firi kóllëre rek Yàlla, firi kóllëre rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul Yàlla xiirtal ca ñoom seenu noon bu leen ëpp doole ba noppi nag muy teg ci seen kaw, maanaam bañ leen a yërëm, teg ci seen kaw ab safaan. Te boo seetlu yooyu yëpp feeñ na ci jamono. Mbokk yi, bokk na ci fitna yi mooy zuhurul fasaadi wal maasi, bari gi yàqute bu feeñee ci jamono, feeñ ci penc, kadalika bari ay mooy Yàlla feeñ ci société, feeñ ci penc. Loolu it nañ xam ne bokk na ci fitna yi gën a doy waar. Tey lu baree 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 bari ci société yi ñuy dund ci àdduna bi, la fa gën a tasaaroo mooy ak yàqu gu leer, ak yàqu ci pas-pas. Nga xam ne ñu baree baree bari xamuñu àqi suñu boroom. Wa ma qadaru llaha xaqa qadri wal ardu jamian qabdatuhu yowma alqiyama. Suñu boroom Yàlla foofu daa mel ni ku jaayu. Ñu baree baree bari xamuñu gëddug suñu borom Yàlla, xamuñu gëddu Yàlla dëgg dëgg gëddam lim yayoo. Ki la bind jaaral la fi mu la jaarale, mu doon fu jafe lool, doon foo xam nit ki mënta tasawur sax nit ki mën na fee jaar ba noppi génn di dund. Yàlla aar la, sàmm la, muy biirum ndey na mu xatee, na mu tàngee, na mu compliqué, ba nga génn jaar fu doy waarit, ba génn ñëw gane àdduna. Nga xam ne sa ndey dañ ko tuddee jigéenu wérut, léeg-léeg mu naan lu tàng jër lool, waaye Yàlla di la aar. Alam naxluqkum min maa'in mahin fa ja'alnaahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum fa qadarna fa ni'ma alqadiruun. Yàlla mi la mi jaar ak yow foofu, sàmm la, aar la ba nga gane àdduna, doon koo xam ne mënoo dara. Yàlla di la aar, di la accompagner ci yërmandeem ak mbaaxam ak ngëneelam, xatta ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Ñu bari nag duñu wax qaala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka, déedéet, dañ naan nangam ak nangam, maanaam ñàkk xam ak Yàlla. Kon ak yàqu muy fitna yi, ñàkk am pas-pas bu wér sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala, ñàkk xam ak sa boroom ak jaam bi. Loolu la waral nga dégg doomu aadama yi di wax ay kaddu yoo xam ne kaddu yu doy war, kaddu yu fitna la, kaddu yoo xam ne mënoon naa daaneel asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Loolu mooy fitna ci wàllu mu'taqad. Fitna ci wàllu jaamu Yàlla, nga gis koo xam ne mën naa wax ni man jaamu Yàlla yépp wàcc na ma te kenn du ma jiitu aljana. Ndax loolu du fitna? Maanaam ñàkkal solo jaamu Yàlla yi. Léeg nga dégg koo xam sax dana àgg ci ñime ba ni jaamu Yàlla yi ay forme la, mbiri forme la rek la, waaye mbir ya dëgg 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 ajuwul ci jaamu Yàlla. Nga xam ne jaamu Yàlla yi sun borom tabaraka taala doxale diggante jaam ñi ak borom bi tabaraka taala ngir am ngërëmam, am ñu bari ñoo xam dañ koy soofantal. Kon it bokk na ci liy wone yàqu, maanaahu bari ay fitna, mooy bari gu ñuy soofantal ay jaamu Yàlla, xeeb gu ñuy xeeb ay jaamu borom bi tabaraka wa taala, rawatina julli, rawatina koor, rawatina azaka ak ya nga xamante ni moo ca aju. Waaye itam bokk na ci fitna yi moo di ni ñàkk gu ñuy dem ba ci penc dootuñ fa digle lu baax, dootuñ fa tere safaan. Nga xam ne kenn ku ne dañ koy bàyyi rek mu nekk ci lu ko soob.
Bu fekkee dem na ba ki nga xamante ni mooy tooñ, kenn tëyootul loxoom ni ko yaa ngi tooñ, ah, fitnaa ngay bëgg a ñëw. La Yàlla meroon wa bani Israil ba alag leen, foofee la bàyyi ko woon. Lu'ina alladina kafaru min bani Israila ala lisaani Daawuda wa Isa bni Maryam, dalika bima asaw wa kaanu yactaduun, kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu, labisa ma kaanu yafaluun. Kon saa boo gisee ab société boo xam ne ña ngi fay manifester lu ñaaw, manifester mooy Yàlla, manifester mokke sha'airul islam, ba noppi nag ka am possibilité wax waxut, ah, nañu xam ne day société boobu moom jàmm moom naru faa ñëw, maanaam ay musiba nar na faa tàbbi. Kon loolu it ci fitna yi nga xam ni fitna yi gën a màgg la, nga xam ne jullit bi war na ko bàyyi xel. Kon fitna yooyu nga xam ni am na ci wàllu jaamu Yàlla, am ci wàllu maanaam ñàkk digle li nga xamante ni moo di lu baax, loolu bokk na ci fitna yi nga xam ne day indi mbugalu sun Boroom tabaraka wa taala ci mpénc, maanaam uquba aajila lay indi. Am na xeetu fitna yoo xam ne bu tàbbee ci société day indi fitna, maanaam mbugal moo xam ne mbugal mu gaaw la, mbugal mu teel, duñ bàyyi ba suba, duñ bàyyi ba ginnaaw suba, waaye dañ koy teewal léegi, ndax li nga xamante ni mooy mbugal, maanaam fitna fa mu toll. Sun Borom tabaraka taala dañuy wax ni day imhaal, maanaam mën naa yéexe. Amhilhum ruwayda, fa mahhilil kaafirina amhilhum ruwaydan. Yàlla sun Borom tabaraka taala du bàyyi négligé ba nit ki mën a def lu ko neex te kenn du ko càmbar, kenn du ko fay ca la mu def, déedéet. Waaye mën lay seetaan, di lay yeexe, nga jàpp ni li nga nekk noonu la. Waaye bu demee ba jàpp la, da nga xam ni inna batsha rabbika la shadid. Suñ Borom bu la jàppee rek nga xam ni ka la jàpp moom, yaakaar naa lu mu jàpp du rëcc, ndax Yàlla mooy ki téye asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar te musta wadd. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Kooku xajul ci doomu aadama, yaakaar naa ni. Mbokk yi, kon nañ xam ni ay fitna, te mbokk ci sabab yi mooy tasaarug fitna ci pas-pas, tasaarug fitna ci jaamu Yàlla, day andi mbugalum sunu Boroom tabaraka wa taala. Sunu Boroom Yàlla ne: falamma nasu ma dukkiru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli shay xatta ida farixu bima uutu axadnaahum baghtatan fa ida hum mublisuun. Nee na gaañe day bañ ma moyee, jàpp ni ña nga nekk ci yoon, man Yàlla ma xaar leen, xaar leen ba jàpp leen. Te ginnaaw ga jox naa leen ay xéewal bañ jàpp ni moom ca lañ nekk rek moo yoon wa. Waaye ba ma leen jàppee nag, sunu Borom Yàlla lam ca teg mooy fa qutia daabiru alqawmi alladina zalamu. Waaw, maanaam Yàlla sunu Borom tabaraka taala ko am yërmande la, waaye nag bu dee bay mbugal day metti de. I'lamu anna Allaha shadidul iqaab. Gis nga foofu loolu sax la jiital. Wa anna Allaha gafurun rahim. Yëg leen ni seen Borom ku tara mbugal la, donte nag Yàlla it Borom yërmande la lool. Bokk na ci sabab yooyu muy sababu fitna yi mooy dummóoyu gu ñu dummóoyu manhajullahi tabaraka wa taala, maanaam xàll wi Yàlla tëral, mu yoon wi mu ñu tànnal di siraatal mustaqim, mu gërëm ko ne ku bëgg a texe na jaar ci yoon wii nga xam ne moom la gërëm, muy yoonu nit ñu baax ña, jullit ñu baax ñi di ko ñaan julli gune, muy ihdina siraatal mustaqim. Borom bi junj ko ci Nisaa: wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihina wa xasuna ulaika rafiqan. Ma ni yoon woowu Yàlla gërëm, xàll ko, képp koo xam ne da ngaa wàcc yoon woowee wala gërëmoo yoon woowee, wala sax ngay jël ay kàddu di ko jëmale ci yoon woowee, muy ngërëm Yàlla ak xàlluk Yàlla googi, ah, loolu day na nga xam ne dara gënu koo doon fitna, fitna gu màgg la. Abdullah ibn Amr ibn al-Aas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day bis dana ñëw ñu ubbil leen ba ngeen teg loxo ci li Perse yi moomoon, li Romain yi moomoon, ngeen teg ko loxo, conquérir lépp, mu nekk ci seen loxo. Waaye itam mu laaj saxaaba yi ni: waaw, su boobaa moom nu ngeen di mel? Baa du ngeen soppeeku? Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla xamal nee na ba mu waxee loolu, Abdurahman ibn Awf ni ko: nakunu kama amara Allah, ni nu Yàlla sant daal, digal na ko noonu rek ca lañ ne, te ñu dara duñu fàbbi bu soobee Yàlla, dara duñu xëcc, ci siraatal mustaqim la ñuy nekk.
Nee na bi mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii da ngaa xamul rek, waaye su boobaa nag ca ngeen di tàmbali di kenn ku ne di concurrencier ak moroomam, doo ma ëppale nangam, doo ma ëppale nangam, di njëkkante, di tanaafus ci loo xam ne doo ca xool la dagan ak lu xaraam. Waaye su boobaa ca ngeen di iñaanante. Subhaanallah, tey iñaanante gi ci biir jullit ñi la gën a bari, coxorante gi ci biir jullit ñi la gën a bari, dëddonte gi. Nee na ba tey, nee na su boobaa Abdurahman mu ni ko labbayka, mu ni ko su boobaa ki ngeen di gën a wanante ginnaaw, di foñante, kenn ku ne di foñ sa moroom, kenn ku ne di wane ni maa la ëpp nangam. Mu dollil ko ci ni su boobaa it te ngeen di gën a ëpp at tabaaxut, mooy bañante, kenn ku ne day am xeen bu nekk sa diggante ak sa mbokkum jullit. Subhaanallah. Te pourtant loo gestu, loo bëgg rek boo gestoo gis ko mu tegu ci loxo jullit ñi. Waaye nee na su boobaa kenn ku ne commencé di maanaahu dóor moroomu jullitam, maanaa sañ a jël ngànnaay, sañ a jël jaasi gor baatu jullit. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: summa tantaliquuna fi masakini almuhaajirina fa tajcaluuna baadahum ala maanaa ala riqaabi baadin. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon ndekete jamono ju mujj ñëw rek ñu gën a gis ay fitna di gën a tasaaroo, te mboolem li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon tey ni nga koy gis ni mu gën a fese ak ni mu gën a feeñee. Ba tey bokk na ci fitna yi nga xam ne fitna yi gën a tar la ci axiru zaman, nga xam ne day dem ba doomu aadama ji dootul am mën a am maîtrise ci kanamu fitna yooyu, ndax na mu rëyee mooy doomu aadama dana àgg da fitna dana tasaaroo ci kaw suuf ba doomu aadama dana dugg ci ay sëg, muy ay armeel, di gaat nga ak di ñaan ak a neexoon yow sama borom jëmmu jee tëdd ci bàmmeel sàngam ma doonoon moom. Maanaam ak dundam day xat, daaqat alayhi al ardu bima rahubat, ba nga xam ne day gënal sax moom faatu bokk ci néew yi ci kanamu ci kaw ñuy dund. Loolu lan moo koy waral? Mooy dund gu xat ak dund gu mett, ndax fitna day yóbbu diine. Fitna ni mu yóbbee ay bakkan noonu lay yóbbee diine doomu aadama ji. Bari waa na ku gëmoon Yàlla, bokkoon ci jaamu Yàlla yu sell yi, waaye fitna ñëw mel ni mësta gëm Yàlla. Yàlla nañ suñu borom musal ci fitna. Waaye itam mbokk yi, Abi Hurayra mu baax mi nee na alaaxira du tàbbi, muy xadis boobu ma junju léegi. Nee na yonent bi nee na alaaxira du tàbbi lu dul nga gis waa joo xam dana ram romb ci bàmmeelu diw sàngam ni yaa laytani makaana, aka neexoon ma doon jëmm jooju toog. Kon fitna kenn ku ne xam ne gravité am ci texte yii ñu jot a jàng. Mu des nag subulul wiqaaya wa najaati min al fitan ci lu gàtt incha allahu taala. Bokk na ci fitna yi nga xamante ni mooy fitna yi tabbi, ñu war a gëstu li nga xam ni moo koy saafara. Ba ca njëkk mooy attamassuku bi kitaabillahi wa bi sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Amul lu gën a doon kaaraange loo xam ni mën naa aar doomu aadama ji ci ay fitna ci delluwaat dellu gu dëggu, dellu gu wér ci ngoyaat ci alquran, waaye ngoyaat ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li waral loolu mooy ñaar yooyu muy alquran sunna dañoo doon damaan, dañoo doon garanti ci lépp loo xam ni lu doomu aadama di ragal ci kaw suuf la. Amul lenn loo xam ni mën naa tëlbati jullit bi wala jaam bi ci xeetu nattu wala xeetu fitna lu dul bu delloo ci alquran sunna dellu saa gis saafara bi mu jege ko lool. Moo tax mbokk yi, alquran boo ci jàppee jàpp bu wér, jàpp ci njàngalem yonent bi jàpp bu wér, kooka ma ni fitna du la yóbbaale. Moo tax Muhammad Ibnu Maslama moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni jàkk ni ko laa tadurruka al fitna, xaw ma kan, waaye yow Muhammad Ibnu Maslama fitna mënu laa yóbbaale. Moo tax bi fitna tàkkee ci jamono saxaaba yi daa génn dëkk bi beru dem ca àll ba sanc fa. Ña fàttale woon ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, am na ci ñoo xam ne keroog dañoo jooy ngir xam li nga xam ne mooy dalailu nubuwa, liy wane ni yonent bii day dëgg dëgg ab yonent la, bokk ci mujizaatu alayhi salatu wasalaam. Keroog ba muy wax Muhammad Maslama loolee yàgg na lool ak ba fitna di tàkk, waaye kenn mësu koo masa tàbbal ci ay fitna. Moo tax fitna bu tàkkee lay dimbale doomu aadama ji mooy delluwaat nag càmbaraat alxuraan, moñaat ci alxuraan, delluwaat ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ci ngoy bu dëgër. Su ko defee fitna daal la fa bàyyi.
Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li jiitu ci liy sàmm doomu aadama ji ci ay fitna. Moo xam nag fitnay shahwa la, moo xam fitnay shubha la, comme niñ ko waxee woon léegi ci ginnaaw. Ñaareel bi mooy maarifatu manhaji salafi al umma min alsahabati radiyallahu anhum wa man salaka sabilahum min a'immati al islam wa du'aati al huda. Boo nee ñooña day weesu woon nañ, ñooña kenn mënta mel ni ñoom, ñu la ñooña day bàyyi nañ fi héritage boo xam ni muy ndono loo xam ni du jeex, nga xam ni lu gànjaru la, te mooy defar gu ñu defar ay nit ba wóolu leen, Yàlla dog leen a jël. Waaw, xoolal yonent Yàlla Ibrahim, xoolal yonent Yàlla Yaqub ak ñooña laata ñoo génn àdduna, lu xew? Wasa biha Ibrahim bani wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibrahima fi ne ba mu yëgee ne dëgg ñëw na, daa dajee day ak njabootam ni bu leen faatu lu dul ngeen doon ay dëgg dëgg jullit. Yaquba it noonu la dénkoon ay doomam. Am kuntum shuhadaa id xadara Yaquba almawt id qaala li banihi ma taabuduna min baadi qaalu nacbudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima, ba ay ji jeex. Xoolal, subhaanallah, yonent Yàlla Yaqub dem ba yëg ni dëgg ñëw na, mu war a dénk ak njabootam, neewu leen sama tool ba, neewu leen sama alal ja, neewu leen sama oto ba, waaye lam leen laaj mooy maa taabuduuna min baadi, li nga xam ni ku ko ñàkk-ñàkk lépp te ku ko am doo ñàkkati dara ba yowmal qiyaam, te mooy am Yàlla. Loolu la leen dénk ba noppi nag laaj leen ko, maanaam dénk leen ko ci dénkaaneb laaj, te loolu mooy li gën a ñor, ndax nit ki boo ko laajee da nga koy may muy xalam, da nga koy may muy xalaat. Ñu tontu ko tontu bu sedd xol. Keroog ba Yaquba di génn àdduna day xol ba sedd na. Moo tax jàng siira yi ñi fi jaaroon démb ak barki démb, tàmbale ko ci yonent yi ak ñañ yar, loola dalay may nga mën a am foo jàpp. Support la bu dëgër boo xam ne fitna lum bari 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 ak lum lëndëm lëndëm dalay aar, dalay téye ba doo bokk ci ñuy tarxiis. Kon jàng kàggu yi nga xam ne moom lañ ci wàllu siira, ci wàllu taarix, muy ñi fi jaaroon démb doon ay nit ñu baax fañ jaaroon ba mucc, di ko jàngat, loolu daa bokk ci liy musale ci wàllu fitna. Waaye itam mbokk yi, bokk na ci liy musale ci fitna, di ci dimbali ab jaam, mooy taxkiimu kitaabillahi tabaraka wa taala, nangoo ànd ak njàmbaarte ak ñemee ne nun day alxuraan jii mooy suñu imaam, alxuraan jii mooy suñu dustuur, mooy suñu constitution, moo ñu tënk, moo ñu war a atte, di ko feeñal, di ko manifester, même bu fekkee mënta nekk, mënagut a nekk, waaye yow nga koy feeñal ak di ko manifester ba ñu xam ne lii moom maanaam loo bëgg la. Julit ñi yëg ni am na lu leen war a atte, muy alquranul karim, mooy sunu imaam. Ñu nangu ni alquran moo war a atte en tant que fard bi, muy individu bi ci boppam. Alquran moo la war a an aw yoon. Kër gi it muy société bi gën a xat, alquran moo leen war a nosee. Boo ñëwee ci penc mi gën a yaatu muy société bi, alquran moo leen war a yar. Loolu bu amee day tax fitna bu ñëwee, rawatina fitna yi yóbbu diine, day fekk penc ma ñor, day fekk penc ma ñu nàmputal ko ci lu dëgër loo xamante ne ay fitna du ko mën a yóbbu. Waaye itam loola nag la muy amee mooy di dellu ci worom xam-xami lislaam yi nga xam ne séqi nañ ay jéego ci lislaam, ñor ci diine ji, jàng lu bari, namputalu ci lu baree baree bari ci lislaam, mën a ubbi ci masala yi gën a maanaahu am doole ci lislaam, nga bañ a dégg tël rek ni damm na. Bokk na ci fitna yi gën a bari la koy taal mooy ñàkk a ñor ci xam-xam ba noppi di wax, di xambu, te fekk la ngay xambu niitoo woo ko ci xam-xam. Benn mu lalu ci li ñuy wax fanatisme, muy al asabiya wala taassub, maanaam da ngay wax te fekk daa am ay sentiment yu la yëngal, waxoo ngir xam-xam, waxe woo ngir sago. Am na ñoo xam dañuy wax ngir qawmiya, nationalisme, moom la ñuy jéem a Dundal. Man daal sama xeet, sama pénc, samay dund, samay dëkk nii lañ mel, ak lu mën a am noonu lay mel, ak lu mën a am ñoom lay faral. Ana faral lislaam? Ana farug lislaam su boobaa? Ana Musab ibn Umayr, jàmbaari lislaam ja? Keroog Badr ba mu jeexee, ñu jël rakkam baa magam jum bokkal jenn ndey, yeew ko, mu bokk ci prisonnier de guerre yi, téye ko. Te ku joxewul ndàmpaay, dédommage, kenn du la bàyyi. Keroog dafa wax ni: bu leen ma xool man Musab, bu leen ma xool de, ndeyam ku bari alal la, laaj leen ko mu jot doomam ji bu fekkee bëgg na doomam ji. Xoolal, subhanallah, loolu mooy al uxuwa al islamiya. Maanaam dem na ba yëg ni mbokkook lislaam moo suul mbokkook deretam googi. Wa ibnu Umayrin Mus'abu marra ala shaqiqihi mustasaran lil xunafa fa xaddahum anna lahu umman maliyatan tafukku kablahu. Ngir wone lan? Ngir wone ni bu ñuy wax ak parloo ak péete, mooy yow féetal ak lislaam, féetal ak diine. Kon ndekete bu ñu bëggee mucc ci ay fitna, faaw ñu déglu borom xam-xam lislaam ñuy wax, ñu bañ rek koo xam ni amaana jàng na rek benn téere, ñaari téere, mel ni nun xamut lu bari, ñu jàpp ni kooka de doon na ab cheikh, kooku moo war a ubbee, moo war a wax ci xam-xam. Bu ñu waxee ñu jàpp ne alquran le kenn waru koo delloo. Loolu ma ni tasaare na ay fitna yu baree bare bare bari bari, waane fitna yu takk ci monde islamique, di takk ci adduna bi, te benn fatwa moo ko taal. Benn fatwa boo xam ne amaana ka ko fatwa daa xamut, tax fitna yooyu di tàkk ba léegi kenn mënu ko fay. Waaye itam sun borom mi ngi fàttali ne: wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bi walaw radduhu ila rasuli wa ila uli l amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Sun borom nee na ñu baree baree bari buñ déggee mbir sax te duñ leerlu, xamuñu nu mu demee, dañuy commencé di ko siiwal ak di ko tasaare. Waaye nee na bu ñu teeyul woon delloo ko ci ñi am xam-xam, nee na su boobaa day danañ mën a am loo xam ne lu sedd xol la. Kon ndekete fitna nekkul lu yomb téye, dafa am nu ñu koy saytoo, am nu ñu koy taxawee. Bokk na ci mbir yooyee mooy alxirsu ala al ibada. Bokk na ci li yëkkati fitna ginnaaw bu tàbbee ci mpenc mooy xër ci jaamu Yàlla. Ndax bay waane ay fitna yoo xam la koy tàbbal ci mpenc mooy ñàkk a jaamu Yàlla, comme niñ ko rombe woon léegi, nuur ci ay bànneex, néewal doole ak ñàkkal solo ay jaamu Yàlla. Waaye buñ yëgee ni fitna tabbi na, nattu tabbi na, ñu daal di dëgmalaat suñu borom, dëgmal gu wér, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér, delluwaat ci alquran delloon wu wér, dellu njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wasallam dellu gu wér. Loolu su amee rek mu wone ak tuub, wone ak mokk bokkule ci kanamu Yàlla, sunu borom daal di ñëwaat ak yërmandeem. Xadisu Muslim, Maqal ibn Yasaar nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: al ibadatu fi lharji ay fi lfitna ka hijratin ilayya. Nee na jaamu Yàlla ci jamonoy fitna, nit ñi di rayante, yow nga sax ci jaamu Yàlla ci jamono joojee, nee na dafa toll, dafa mel ni ku gàddaay ñëw ànd ak man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dara jooju looy tollool gàddaay, xam nga ne ànd ak yonent bi du lu simple, lu rëy la. Ndax lu bare boo gisee mu ni jaamu Yàlla ci jamonoy fitna, mooy ñu baree bare bari fitna bu ñëwee duñ tal jaamu Yàlla, seen bakkan bii la ñuy tal, nañuy fexe ba dund, waaye duñu xalaat jaamu Yàlla. Kon bu fitna tàbbee, bokk na ca lañ ko war a yëkkatee ngir ñaan ko suñ borom, mooy bari lu ñuy jaamu borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci li yëkkati fitna mooy al ilhaawu ala Allahi bi duaa, bari lu ñuy nag ñaan Yàlla. Ndax kat xam nga ni ñaan da yëkkati balaa. Bari lu ñuy ñaan sunu borom Yàlla tabaraka wa taala. Ñu baree baree bari fii ne buñ tolloo ci xat-xat rek daw nañ jëm ci doomu aadama. Ana Yàlla booba? Ah, ana Yàlla booba? Abdullah ibn Sixiir dafa am waaj ñëw ne ko: man de dama am tawat ju ma dal, teng maa ñaanal sama borom Yàlla ma wér, xeeti jàngare seytaane yeeg yu mel noonu. Mu ne ko: xanaa jàngoo alquran, amman yujibu almutarra ida daah wa yakshifu suu? Xanaa jàngoo suratu namli, Doomu aadama bu tolloo ci xat-xat, toll ci contrainte, toll ci ay fitna, foofu lay gën a jege Yàlla. Bu dee xam na ni muy jige Yàlla, bu ñaanee rek Yàlla wuyu ko. Waaye ak riir mi ngi tàmbulee ci toll ci fitna ba noppi di daw di dem ci ay mbindeef, daw di jëm ci ay bant, daw di jëm ci ay xeer, daw di jëm ci ay loo xam ne kenn xamul lu mu doon, te fekk na Yàlla mi ngi lay gën a jege lool. Borom bi ne: wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Subhanallah. Borom bi moo la gën a jege loo mën a, lu la gën a jege lu ne Yàlla la ko gën a jege. Kon suñ bi, suñ borom jege na la waay. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata addaa'i ida daan falyastajibu lii waliyuminu bi laallahum yarshudun. Kenn rek mooy koo xam ne boo ko ñaanul mu mere la, muy sun borom. Doomu aadama boo saa boo xëyee ñëw ni ko dama bëgg nga may ma tibbub suuf, muy sëgg di la jox tibbub suuf, du ko kute dara. Bu yàggee mun la sëñ bi soof nga ma nag, mënatuma ko. Allahu yaxdabu in tarakta su'aalahu wa bunayya aadamu xiina yusalu yaxdabu. Waaw, Yàlla moom li mu am jaam ñu dong la ko yéene. Tey leeral nanu moom Yàlla ci xadiisul qudsi ni bu doon ñi fi njëkk, law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum, ñoom ñépp la wax, buñ nekkoon fi saidin ala saidin waxidin, ci benn pàkk. Xoolal sëñ bi, ñi Yàlla njëkk a bind ba ki muy mujjee bind ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam nga ni ñooñu mbooloo mu baree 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 bari lañ. Nee na ñoom ñëpp nag buñ taxawandoon ci benn pàkk di ma ñaan man Yàlla benn ñaan, kenn ku ne di ma ñaan lam bëgg, man Yàlla danaa ko jox lam bëgg te du wàññi ci li ma yor man Yàlla dara, lu dul ni boo jëlee ëpp pusa tàbbal ko ci géej, boo génnee lay aju ci bën bënu pusa ba lay wàññee ko ci samay magasin man Yàlla noonu lay toll. Walillahi xazainu samawati wal ard. Magasin asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar Yàllaa ko moom. Kon mbokk yi, ñàkk a jox Yàlla gëddëm ak xam cërub Yàlla moo tax ñuy daw jëm ci keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala. Moo tax jamono fitna war nañoo bari lu ñuy dëgmal Yàlla di ko ñaan suñu borom tabaraka wa taala ngir mu yëkkati ñu balaa. Bokk na ci li tegtale loolu mooy yonent bis dafa wax ni taawadu billahi min alfitan ma zahara minha ma batan. Nee na delal muslu ci seen boroom mu leen di musal ci fitna, moo xam fitna yu nëbbu la, moo xam fitna yu feeñ la. Moo tax foo toll yow jullit, del tàllal say yoxo sa boroom di ko wax: yow sama boroom, Yàlla nag mu musal ci fitna yi feeñ ak fitna yi nëbbu. Bari waa na fitna gu nëbbu goo xam ne mën naa yóbbu diine jullit bi te yëgu ko. Mën naa amit lu nëbbu ci keneen te feeñ ci yow, nga xam ni amaana suñu borom moo la sàng sutura. Waaye bu fekkee Yàlla sàngu la sutura ba àgg ca bis ba nga xam ne yawma tubla sarair, ci la Yàlla nag di feeñal li nga xam ne mooy secret yi ak la ñu doon làq ak di ko nëbbu lépp, Yàlla feeñal ko mu ni fang, ñëpp gis ko. Foofa de daa mel ni yuuxu mën naa jube fu ñu ko foogul woon de. Moo tax jaam bi fu mu toll daa war di muslu ci li nga xamante ni mooy fitna yi. Bokk na ci li yëkkati ay fitna mooy al adkaaru al mutaalliqatu bil fitan. Maanaam dafa am zikrullah, muy tudd Yàlla yi nga xam ne yonent bi da koo jàngale mu aju ci fitna bu tàbbee. Jamonoy fitna, jullit bi war naa réviser waat, di nafaraat ak di jàngaat adkaar yooyu ngir mën leen a xam, di ko jàngalit njaboot gi. Su ko defee fu ñu toll di ko jàng: allahumma inna najcaluka fi nuxurihim wa nacuudu bika min shururihim. Xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaa ragal aw nit wala mu gis ko mu ragal, day daal di yëkkati loolu ma wax léegi: allahumma inna najcaluka fi nuxurihim wa nacuudu bika min shururihim. Te yaakaar naa ne moom Yàlla moom suñu borom kenn du léewaatoog moom. Ah, léeg-léeg it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaani fitna yi daan na wax kàddu gu mag nga xam ne day yëkkati njàqare, di yëkkati ay fitna, muy laa ilaha illa allahu al-azim al-halim, laa ilaha illa allahu rabbul arshi al-azim, laa ilaha illa allahu rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi al-karim. Mbokk yi, lii ñaan yu gàtt la, waaye lim ëmb ci maanaa, ëmb ko ci kañ Yàlla, bakk Yàlla, yëkkati Yàlla, jox ko dayoom ak gëddam, Kenn xamul ni mu tay toll. Jaam bi jamonoy fitna yi war nay nafar. Bokk na ci ñaan yi moo di xusnu taamul lil waaqi wal wa'i bil xaal. Fitna it bu tàbbee ci mpenc, nit ki daa war a doon ku muus, doon ku yewwu, doon ku dal, mën a xam nan lay settantalee li xew lu mu doon, maanaam daal am lecture ci li xew. Ndax am mbir, alxukmu ala shay farun an tasawurihi. Bala ngaa mën a àtte dara, faaw nga mën a dawal sa bët ba xam lii lu mu doon. Maanaam mënoo àtte loo xamagut. Mbir mënees na koo jiyee baane ni fitna la, fekk nit ñi ñoo jàpp ni fitna la, waaye du fitna. Bu fekkee da ngaa gën a gëstu mbir mi bu baax a baax a baax, pesé ko ci balance sharia. Kon mbir bu tàbbee, bala ngaa àtte dara, na nga taamuq, xóotlu bu baax a baax a baax ngir gëstu mbir ma lu mu doon. Wattadiku li nga xam ne mooy al aatifa zaida, al aatifa al gayr al mundabita, maanaam sentiment bu ëpp boo xam day dem ba nit ki mënu koo maîtriser te mënatu koo téye. Nga xam ne léegi moom waxewul xam-xam, waxewul sago, waaye day waxe rek li nga xam ne mooy sentiment, baa muy waxe par parloo. Loola mënta fay fitna, waaye da koy gën a sooke, da koy gën a yokk. Kon faw fitna it bu tàbbee, nga doon koo xam ne da ngay ànd ak sago, ànd ak dal, bañ a jiital sentiment, waaye jiital xam-xam, jiital xikma, jiital xereñ. Loolu bu amee, man nga, Yàlla mën na la dimbali fitna boobee, même bu dee fitna bu wir ni fitna la, Yàlla mën na la dimbali mu yëkkati ko ci lu woyof. Waaye bokk na ca yooyu it mooy as-sabru wa adamul istijaal. Fitna it bu ñëwee ba mel lu xaw a ëppi ay loxo, foofu da gëm Yàlla ak xam ni ab jaam nga, te ab jaam daa war a muñ. Foofu it na nga xam ni bokk na ci tomb yi ëpp solo, ndax fitna fu mu dàqu rek, bakkan moo fay daal di ñëw toog, ñàkk sago moo fay toog, jéem a fayu, venger wu moo fay daal di toog, mu daal di indi ay musiba. Sun Borom ni: fasbir inna wa'da Allahi xaq wastaghfir li dambik wa sabbih bihamdi rabbika bil ashiyi wal ibkaar. Yonente bi, na nga muñ, te foo toll del jéggalu say bàkkaar, del sant sa Boroom, di ko sabbaal, moo xam ci suba yi, moo xam ci ngoon yi. Kon muñ dafa mënta ñàkk. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastaajil lahum. Foo dégg muñ rek, mooy day dàq yàkkamti ak ëppal, da koy dàq. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne day dimbali doomu aadama ci jamono fitna, mooy alxilmu wal ana, maanaam lewet, lewet ak am li ñuy wax maîtrise, maanaam mooy dal dal. Waaw, maanaam doomu aadama ji, rawatina bu dee kilifa nga, nga xam ne sa kaddu am na lu muy peser, sa kaddu am na fu ko nit ñi teg. Ñaare fitna bu takkee, ca ñooña la ñuy dellu. Bu fekkee doonuñu ñoo xam ne dañoo am yërmande ca ñiñ yilif, doon ñu lewet ca ñiñ yilif, bàyyi leen xel, ay musiba mën naa am de, ay musiba yu bare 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 mën naa am. Doomu aadama ji ànd ak sagoom, ànd ak lewetam, ànd ak tee ci jamonoy fitna, bëgg nañ ko lool. Jamono jur lañ ko bëgg, waaye jamonoy fitna la gën a ràññeeku, lañ ko gën a bëgg. Ndax loolu kay da koy may mu xam dëgg-dëgg mbir mii lu mu doon. Ndax dañuy wax ni fitna bu tàkkee, nit ñëpp dañ ci yamandoo. Waaye nag bu dee ba teer, ñi Yàlla mayoon basira, mayoon leen gis-gis, ñu doon dawal mbir ma, xool finalité. Ñoom xooluñu rek mbir mi léegi-léegi ci kaw ni, waaye xaayaat ya dañuy xool fan lay teer yi. Ñi doon xool loolu ñooy xam mbir ma. Waaye bu demee nag ba mbir ya tàkk, yay yàqu-yàqu, bakkan yay tuuru tuuru, ñëpp commencé doog ca yàqu. Fekk amoon na ña amoon xam-xam, alerté woon nañ bu yàgg yàgg yàgg, alerté woon bu yàgg yàgg yàgg. Kon loolu it mënta ñàkk. Bokk na ci yooyu itam moo di dellu nag bu baax a baax a baax ci jàngat sharia, parce que bari na ay fitna yu tabbi, la ko waral weesuwut fawda, maanaam weesuwut anarchie boo xam ni dafa tasaaroo, ñàkk a def defin woo xam day tëdd ci diine, day tëdd ci sharia, tëddiwul sax ci lu ñu organisé, waaye ku mu neex def, ku mu neex bàyyi, mel ni am penc moo xam ne daal kenn saytootu ko. Fawda nag, wax dëgg Yàlla, fu mu am fu nekk, Donte foofee pencum lislaam la, fu mu amut, donte pencum lislaam la, fu mu am te fekk mu doon meneen penc mu dul lislaam, mooy gën a dal, mooy gën a taxaw. Loolu it mënta ñàkk. Bokk na ci yooyu it mooy di maanaam moytu nag bu baax a baax a baax dégg loo xam ne ay rumeur la rek, jeex na, adopté jël. Moo tax foofu ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu média, mooy lu mel ni ñeen organe de presse yépp, am nañ ci responsabilité bu diis lool. Mbir dana ñëw, nga jàngat ko, nga xam sa diggante ak sa boroom ni lii su ma ko tasaaree ak yàq lay indi, nga ni lii daal duma ko tasaare mukk. Waaw, léeg-léeg nga gis loo xam ne dañ ko dem ba publier, ñu wëlbati ko, censuré ko. Lu tax? Mooy dañoo jàpp ne lii day am lu mu yàq. Naka ma koo xam ne moom li muy def direct la, amaana nit ay junni junni ñu ngi koy déglu, nga xam ne yow mënatoo maîtriser kii déglu ak ki dul déglu. Ñu ngi lay déglu ci biir, di la déglu ci biti, te li ngay wax lépp ay njaaxum la, li ngay wax lépp luy taal am ay maanaam ab réew la, li ngay wax lépp luy fitnaal ak ay di xiirtal ci faat ay bakkan. Loolu ba ni ab jullit war na koo moytu. Moo tax jamonoy fitna, jullit bi dañ koo sant mu gën a ànd ak dal, bañ ay riir, muy ay rumeur di ko yóbbaale. Waaye ñi nga xam ne nag mën nañoo liggéey ngir mën a maanaam maîtriser li nga xamante ne mooy fitna, moo xam ne seen li ñuy yëngu di ci liggéey dafa am lu baree baree bari loo xam ne am nañ ko ca, te mooy ñiy liggéey ci presse, di liggéey ci xibaar, moo xam dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, am fa ay page nga xam ne ay junni junni dañ leen topp baa ñu ko nuru. Ñooñu war nañu bàyyi xel ci buntu boobee. Waaye bokk na ci fitna yi, jamono bu tàbbee, lay tax suñu borom woyefal ko mooy ñi Yàlla dénk atte. Ñi Yàlla dénk atte, nga xam ni benn verdict bu ñuy joxe mën naa tax benn société bu mat sëkk, benn communauté bu mat sëkk faatu ci ngir benn kàddu rek bu mu joxe. Kooka ndax ba muy joxe lool, laata mu ko joxe, xool na digganteem ak boromam tabaraka wa taala? Ndax xool na enjeu lan moo ca war a tegu ca ginnaawam? Kàddu gi lii nga xam ne man mii yor dossier bi, di ko saytu, di ko toppatoo ba élément yépp daje, mu wóor ma sama diggante ak sama borom ni jataay bii dana amaat ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla laajaat ma ko. Nga tëdd ak sa njëganaay. Ah, kooka day yaakaar naa ni bu dee borom xel war naa ragal boromam tabaraka wa taala. Te yéen si Yàlla waxoon na ne attakat yi ñett dong lañ, weesu wuñ leen, ñaari ñëpp sawar lañ bokk, sawar lañ jëm, kenn rek mooy kitaab bi aljana, te mooy ki atte teg ko ci dëgg, atte ngir borom bi tabaraka wa taala, atte woo ngir alal, atte woo ngir bànneexu bakkan, atte woo ngir sàmm ay relation, atte woo ngir sàmm sa poste bi nga yor, waaye da nga atte ngir sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala. Kon foofu Yàllaa ngi interpellé, l'islam a ngi interpellé magistrat yi ak juge yi nga xam dañuy atte. Nañ yëg ni loolu nattu bu diis la. Tey ku am mbokku magistrat sax yaa ngi koy maanaam fenn fu ne yaa ngi daw naan sa diw sangam sama nijaay la, am magistrat la, nangam nangam. Te wallahi boo xamoon day la muy tollool ca kanamu sun borom, dana la jaral nga wéet di jooy. Xoolal Umar ibnul Xataab, nga xam dem na ba doon amirul muminin, tey président de la république, lépp lépp di dox ci moom. Waaye moom natt gu muy natt ay responsabilité am diggante ak boroomam tabaraka wa taala, daana dem bay wax naan: layta umma Umar lam talid Umara. Aka neexoon yaayu Omar bañ a jur Omar, aka neexoon ma bañ a gane adduna, ngir kat fitna yi war a am ci ginnaaw faatu ak laaj yiñ ma war a laaj, te man Omar xaw ma fan la jëm ak moom, fan laa jëm ak moom. Subhanallah. Tey nag accéder au pouvoir, yor mbir yi di ko doxal, ma ne la jaral na la nga massacrer ab société bu lëmm, waliyaasu billah. Te dañuy wax ni Umar ibn Abdul Aziz muy alxalifatul xaamis, ci maandu teem daan na wax ni bokk na ci défi yi gën a mag nekk sama kanam, te xaw ma nu ma koy relever, moo di bu doon am na gileem goo xam ne amaana man ca Irak la muy sori sori, bu dee am na yoon wu baaxut bu gileem gi di dox ba fa kasalu, dana sama borom dana ma ko laaj ëllëg. Subhanallah. Ndax kooku dana xalaat di ñu jox ko alal joo xam ni ñépp a ko bokk, Mu jàpp ni moom lem lew na ko moom dong ak njabootam. Ndax kooku dana xalaat loolu, kuy xalaat loolu? Te kat ñu baree baree bare ci ñuy àtte ay Muhammad lan, ay Ibrahim, ay julit lañ ñu gëm Yàlla. Waaye nag julit bu gëm Yàlla ak julit buy pratiquer l'islam am bokkuñu. Moo tax da ngay toog ba yàgg yëg ni nun danoo desewaat ak yeete. Dañuy wax conscientisation daf ñoo dese. Maanaam jullit ñi ba léegi am na ñu doon ñu gëm Yàlla, waaye xamuñu dëgg-dëgg ak njulit mooy lan. Kon faaw ñu conscientiser waat jullit ñi, sensibiliser leen, xamal leen ak l'islam mooy lan. Ñu delluwaat jàngal leen diine, ñu tàmbalee ko ca kaw ba wàcc ci suuf. Bu doon ca kaw laa wax de lañ tàmbalee di jàng l'islam ba ci suuf, wallaay yu bari yi ngay dégg tey du am. Waaye nag bu fekkee nun daanaka jullit gi aw tur dong la, waaye lay tax nga wàcc ak sa borom yépp sa yoon newu ca. Loola nag wax dëgg Yàlla buñ bëggee maanaa réew mi dem dana jafe lool, dana jafe lool. Fi ñu jeexale moo di bokk na ci yi nga xam ni dana yëkkati nattu, dana yëkkati balaa, moo di fuñ toll ñuy jéem a bennale suñuy jéego, di bennale suñuy effort, wattu lépp loo xam ne mooy ak ay wuute ak xëccoo. Loolu day gën a tàbbal ci géewu lislaam bi ay fitna yu bari. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Kon fexe ba bennale yëngu yi ak dal yi te lépp dem ci lislaam ak yëng liggéey lislaam, loolu daa bokk ci liy dimbali jullit ñi, daa bokk ci li nga xam ne dana tax ay fitna bu tàbbee it dana woyof. Ay fitna bu tàbbee it sun borom tabaaraka taala mën na leen yërëm ba yëkkati ko, ndax lislaam day woote jëm ci bennoo, day woote jëm ci boole ay yëngu, ndax loolu mooy joxe force, mooy joxe kattan, mooy joxe doole. Kon yooyu yëpp ay tomb la yoo xam ni dana dimbali ab jullit mu mën a xam nan lay jaamarloo ak fitna yi nga xamante ni mooy tàbbi ci kanamu. Te loola nag dara gënu ci rëy mu xam moom jullit bi bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàng seen diine. Ndax jullit boo jàngee sa diine rek yu baree baree bare ci fàbbi doomu aadama yi, yu bari ci yóbbu doomu aadama yi dala fay bàyyi. Ndax xam-xam mooy lépp. Xam-xam ak leer la, lu dul xam-xam lëndëm la. Ak leer nag fu mu jaar ñu xam ne leer jaar na fa. Kon ku xam noonu la mel. Natt lu metti metti bu fekkee xam-xam ma nga fa rek, Yàlla sunu borom tabaaraka taala dina dimbali ba nga xamante ni da nga xam nan ngay jëflanteeg jafe-jafe yooyee ak fitna yooyee. Noo ngi nag ñaan sunu borom tabaaraka taala fitna yi nga xamante ni tàkk na sunum réew te ñu bare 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 gis ko dund ko, mu doonoon réew moo xam ni lu baree baree bare ci sous région moom lañ daan joxe misaal ci réewum dal, réewum naataange, réewum teraanga, ba nga xam ne sax ñu bari bu ñu dawee ci seen réew doon ay kilifa yu mag fii la ñuy làqutu si di Sénégal. Lu xawee jege 100 at ñu am ak dal, stabilité am fi, jàmmoo ak bennoo ak xajoo ñeneen ñi am fi. Waaye mel nañu loola bu ndimbalul Yàlla ñëwul day mën naa am lu koy xajamal. Ay deret yi ñuy tuur ngir lan? Ngir poñitum àdduna. Ay deret yi ñuy tuur ngir njëkkante pal. Yooya lu ñàkk solo la ci borom bi tabaaraka wa taala, lu ñàkk solo la ci borom bi tabaaraka wa taala. Kon nañu yërëmante sunu biir, mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw jiite, nañ yërëm ñi nekk seen ron, ndax loolu mënta ñàkk ci ab société. Société bu nekk faaw mu am ñu jiite, ñu ne ñoo nekk ci kaw, waaye ñooñu nag faaw ñu yërëm ñi nga xam ne ñooy ña nekk njaboot gi ñu njaboote. Lo xajoo leen, yaatalal leen. Loolu su amee ak jàmmoo day am, yërëmante day am, te yooyu fu mu am société bu mu am fu ne jàmm rek moo fay am. Waaw, waaye beddante bu amee ci société, xatal sa mbokkum jullit, xatal sa mbokkum citoyen ci penc, su amee la muy indi rek mooy ay fitna. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom yal na nu Yàlla musal ci ay fitna, moo xam ne ci feeñ, moo xam ne ca nëbb. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom moom mi nga xam ne moom rek moo mën a tasaare jàmm ci société, man koo tasaare ci penc, yàlla na ko Yàlla sunu borom tasaare suñu penc mii. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom yal na nu Yàlla aaral, yal na nu Yàlla sàmmal, yal na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ay jullit la ñuy doon ci waxtu wu nekk, rawatina ci waxtu yi fitna.
Yàlla sunu borom tabaraka taala yërëmal ñi mboolem ku faatu, jéggal leen, tàbbal leen ci àjjana yi gën a kawe. Xam kon sëriñ bi ñu ngi taxawlu foofu di ñaan sunu borom tabaraka taala mu nangul nu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. En tout cas ñi ngi jaajëfal al oustaz Moustapha Diop ci waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla, mu doon waxtaan bu ama am solo boo xam ne dafa ñëw ci jamonoom, ndax waxtaan wi leer na, loo xam ne sax séentu wuñ ko ci woon, indi na ci yu bëree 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 bëri. Kon di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na ko borom bi fay ngën gi pay, Yàlla na borom bi gën koo dëgëral, borom bi yokk xam-xamam. Waxtaan wi nag du jar sax xam naa ñu ciy jaaraat ndax leeraay bi mu leer, waaye am na rek ab fàttali bu ndaw boo xam ne dinañ ko ci defaat, ndax bi muy ubbi waxtaan bi indi noo ay tomb yu bëree bëri yoo xam ne fitna dina nekk ci yooyu. Maanaam fitna dina ñëw ci pas-pasu nit ki ci boppam, nga fas loo xam ne daf lay jural ay fitna. Fitna dina ñëw sax ba ci jaamu Yàlla yi ngay def ci sa bopp. Kon fitna muy wone ne lu yaatu la ci anam yu bëree bëri lay dikkee. Bi mu indee yooyu ba pare, indi na al subul lil wiqaaya, yoon yi nga xam ne ci ngay mën a jaar pour fegu ci fitna yooyu. Gannaaw fitna mënta ñàkk, kon nit ki war na laaj yan mooy yoon yi nga xam ne war na faa jaar ba borom bi subhaanahu wa taala mën koo musal ci fitna yooyu. Bokk na ci dellu bi ngay dellu ci téere borom bi subhaanahu wa taala ak njàngalem yonent bi. Loola dafay musal nit ci fitna, ndax sahabatul kiram ridwanallah alayhim umpale woone saa yu ñu mësee am lu leen jaaxal wala ay wuute ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ doon dellu, te buñ delloo ci moom lépp lu nekkoon ci seen xol dafay daal di jeex tàkk, dafay set wicc. Kon nit ki saa buy am ay fitna nay dellu ci njàngalem yonent bi ak ci téere borom bi, bu ko defee fitnaam yooye dina mën a deñ. Bim ci toftal tamit mooy nga ciy déglu boroom xam-xam yi. Lu caagee ne lu jóg rek nga bëgg cee am sa àttem bopp wala sa xalaatu bopp wala sa gisunu bopp wala sa xamaasa wala sa shababa nga ne rek nga bëgg exécuter. Déedéet, da ngay delluwaat toujours ci boroom xam-xam yi, la siyama boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy wax ci sunna, di wax ci njàngalem borom bi subhaanahu wa taala. Boo delloo ci ñoom rek, buñ la tegee ci yoon, di nga mën a Yàlla dina la mën a musal ba nga mucc ci fitna yooyu. Bokk na ci tamit bi mu jeexalee mooy bi am solo sax ci sama gis-gis, mooy ñu bañ di wuute, ixtilaaful aara wa niza. Loola dafay jur ay fitna yu bëree bëree bëri. Da ngay dem ci benn réew wala ci benn dëkk wala ci benn kër, nga gis ñii julli tey, ñeneen ñi julli suba. Loola fitna la, te lu ko waral mooy wuute ci ay gis-gis wala wuute ci ay xalaat. Loola fitna gënu koo rëy. Beneen bi tamit di fitna ci wàllu ñàkk maandu, ndax jàmm laataa muy am il faut maandute dafay am ci dëkk boobu. Mais maandute fii ak amul ci ab société, fitna rek lay jur, ndax ñii dinañ yëg ne dañ leen a xeeb, ñii dinañ gis ne seen àq dañ koo jël ci ñoom. Bu ko defee ñoom it dañuy bëgg a fippu daal di jëli seen àq. Bu ko defee loola dafay indi fitna, mu doon ci njiit ba ci dugg ci kër yi ba ci fu mu mënti doon rek. Maandu moom bu amul rek, loola dafay jur pëccoxoo, dafay jur fitna, dafay jur ay xiiroo ak i ŋaayoo. Kon daal loolu mooy loo xam ne bëggoon nañ ko cee defaat, mais teewul al oustaz ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di am mbégte lool tamit ci jataay bi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na ko borom bi gën a fay, def ko lépp ci misaani xasanaatam, borom bi def ci réew mi jàmm, sotti fi xéewal bu bëri bëri ak réew ak mboolem réewu jullit ñi, borom bi aar leen, sàmm leen, ki nga xam ne moom mooy musal ci ay fitna, borom bi musal leen ci fitna, mën na ko. Ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na ko Yàlla def. Di dellu di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon di jox al oustaz Maam Bokar Cissé am ay baat yum ci yokk, incha Allah. Jazakumullahu xayran.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokk yi, ñu ngi santat Yàlla subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waamee xéwal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm bu baax a baax Suñu mbokk Oustaz Moustapha Diop bu Richard Toll ci waxtaan wi mu indi, rawatina ci jamono jëm ko indee. Liñ naan li kulli makaanin maqaal, bërëb bu nekk dafa am lees war a waxtaane, waaye jamono ju nekk dafa am waxtaan wu gën a méngoog jamono jooja. Xam ngeen ni li indi waxtaan wi mooy natt gu Jamiyatul Birri wal Ihsaan natt fi réew mi toll ca seeni conférence ñu ko daan def ginnaaw tabaski bi. Waaye toujours rek ni mbooloo mi liggéeyee mooy di def thème d'actualité, di wut tomb boo xam ne méngoo na ak jamono, ndax ñu mën a wax ak nit ñi fi ñu toll. Xam ngeen réewum Sénégal yëngatu yu metti la nekk jamono yi weesu ba jamono ji ñu nekk. Ca bu am réew yëngatoo, comme ni ko Oustaz waxee léegi, riir mi moom ñëpp mën nañ caa bokk, waaye ñiy xam dëggantaan mbir mi mooy al ulama, mooy boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yooyu nag, buñ ko xamee, dañoo war a toog saytu, xool nan la ñuy waxee ak société bi, nan la ñuy waxee ak waa penc mi, ndax coow bu xasee ba jóg rek, ba coxoo bu jógee rek, faw am ñuy dalal ñëpp. Loolu tax Jamiyatul Birri wal Ihsaan ci njiital imam Mamor Mbeng, ca jamono ji Yàlla dogal mu nekk Makkatal Mukarram ci aj ga, yal ko Yàlla nangul, mu wuutal fi Mouhamed Aline Gueye, mooy vice, mu topp ci moom en tant que président. Loolu tax ñu natt woon loolu, xool ci sunu sëriñ daara bi nga xam ni jóge na fa sori, Cheikh Moustapha, mu jóge ba Richard Toll, di dëkku xam-xam, ndax ko ni Richard Toll ni Ndar. Yàlla dogal ñu déplacé ko uniquement pour mu ñëw waxtaan ak waa dëkk bi ci loolu. Ci muy doomi Canaba, bokk ci Canaba, alhamdulilah, di bokk ci njaboot gi. Thème bi ñu andil, dégg ngeen ko, jullit bu fitna amee ban taxawaay la ci war a am. Cheikh Libaas leeral na ko, andil nañu xeeti fitna yi yu bari lool, andil nañu it bu fitna amee lan mooy saafara si, ndax bu mbir amee mooy lu metti, faaw nga wutal nit ñi nag fu ñu jaar ba génn maxraj. Ah, moo tax mu wutal ñu ay bunt, dellu ci njàngalem yonent bi, dellu ci njàngalem suñ boroom, dellu ci déglu boroom xam-xam yi, dellu ci dal, dellu ci jaamu Yàlla, dellu ci nangoo muñ, dellu ci teey, dellu ci di diisoo. Yooyu nga xam ni boo ko jëlee teg ko, da ngay gis ne di nga am bunt. Moo tax wax dëgg Yàlla, noonu mu ko yaatal rafet na. Wax nañu xeeti fitna yi, wax nañu tamit macha Allah saafara si. Li ci des mooy de dellu de gërëmaat ñëpp ñi doon suivre Thiénaba TV, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may ñu lii sëriñ bi gaaral, Yàlla nañ ko dégg ca Yàlla nañ ko jëfee. Xam ngeen ni conférence bi ni mu daan demee mooy dañ daan baas ca kër buntu oustaz, buntu kër Oustaz Alioune Guèye. Yàlla dogal na tey bi ñu nekkee ci liggéey bi far dégg benn xibaar boo xamee ni julli yëpp ko bokk, muy sëriñ Maodo Seck mu bàyyi Mbay Seck mu génn àdduna. Ma mbokk yi daal di waxtaan, daan ne nag baas ak ronu ab baas moom tey yaakaar naa du jàppandi, waaye comme que lii mbirum diine la, ca lépp benn la, ñii ñoo ñii ak ñee benn lañ. Léegi ñu yebal ñenn ñi rek ñu dem taxaw ànd ca rob ba, ñeneen ñu yebal leen fii ñu ñëw def waxtaan wi. Bu ko defee benn du ci soxe. Di ñaan Yàlla yiw wi nekk fii, Yàlla na ko ci Yàlla baddil, ndax sëñ Maodo Seck kenn la woon koo xamee ni bàyyi woon na xel bu baax a baax Jamiyatul Birri wal Ihsaan ci seenum njàngale ak ci seen doxalin ci wàllu diine. Kon moom kenn la ci ñun. Kon boo génnee àdduna, mbir mi ñoo koy bokk. Waaye nag loolu du waral ñu ni nañ tëral mbir mi, déedéet. Diine moom loolu sax xéewal la ci moom. Waaw, moo tax ñu daal di bi mboolem waxtaanee ni nañu ñëw ci def ko direct, en direct ci Thiénaba TV. Gunge woon nañu Cheikh Libas nga xam ne moo doon ubbi jotaay bi, waaye tamit gunge woon nañu Mouhamed Kare nga xam ne ku gis ku xam Oustaz Alioune Guèye xam nga ko, waaye gunge woon nañu Cheikh Mouhamed Alioune Guèye nga xam ne daf ñoo yebal ba pare dabaat ñu. Kon daal ci turu Jamiyatul Birri wal Ihsaan ñi ngi jaal ummatul islamiya suñu mbokk moomu dawlu muy Sëriñ Maodo Seck. Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, Yàlla na ko Yàlla gaawee ci yërmandeem. Di gërëmaat ñëpp, di sant ñëpp. Oustaz, ñu ngi lay gërëm, Yàlla na la Yàlla delloo fa nga jóge woon. Wax dëgg Yàlla, xam nga Richard Toll ak région Thiès sore na, waaye ñu wax ko ko ak jamono ji ni mu xate ci ko yor daara, ci koy jàngale, nga dagg sa itte yëpp ñëw Ngir yëg ni mission yonent bi lañ la jox mooy jàng ak jàngale, nga ñëw gaarale thème bi ci anamu leer wii wu set wii. La ca des rek mooy gërëm la, ñaanal la. Jéego yi nga dox, Yàlla na ko Yàlla tasaare, yaatal ko ba mu nekk sax sauvetage su xeet wi. Lii nga doon waxtaane muy fitna, Yàlla na ko fi Yàlla jële, Yàlla na ko fi Yàlla jële, jële gu gaaw. Suñu réew mii li ñu dëgmal, nga xam ne ay bakkan yu bari tuur na ca dara xewagul, ci waxtaan wi ak barke bi mu làmb, Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd ba réew mi lépp Yàlla def ko ci jàmm ak salaam. Kon daal ci turu Jamiyatul Birri wal Ihsaan, ñi ngi gërëmaat particulièrement Oustaz, waaye di gërëmaat Thiénaba TV, nga xam ne suñu partenaire la, télé la boo xam ni tasaare xam-xamu diine ak njàngaleem mag ñi benn la, moom lu mooy liggéeyam. Kon Alfahim, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Yàlla na Yàlla barkeel ko ba mu nekk tare boo xam ne man damay wax ni sax c'est international, télé boo xam ne ñëpp a ngi koy suivre ci àdduna bi à travers YouTube beeg Facebook beeg WhatsApp beeg yëpp. Kon léegi c'est international. Xanaa ñaanal ko Yàlla rek ak ñi mu àndal ci liggéey bi, sëñ Talla Sarr ak Alpha Ndiame ak ñëpp rek, Yàlla def ci barke, gën koo yaatal nii muy tasaare njàngaleem diine mi, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Kon daal loolu, bu fekkee Imam Muhammad, bu fekkee amul kàddu yoo ci kii, kon baax na, nee na nañ doy loolu. Di gërëmaat ñëpp, di leen sant. Ku doon seetaan Thiénaba TV, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu barke ak tawfiix ak taysiir. Loolu mooy programme bi nga xam ne Jamiyatul Birri wal Ihsaan indi woon na ko ginnaaw conférence bi, ginnaaw tabaski bi, mooy conférence bi ñu taxawal ginnaaw tabaski gi, tegoon ko ci thème bi aju ci jullit, taxawaay bi mu war a am ci bu fitna amee. Waaye tamit suñu Sëriñ Moustapha Diop bu Richard Toll doon ko def, Cheikh Libaska doon ko présider, ñun ñu gunge woon leen ci, àndoon ak Alfahim Seck, Alfahim Sarr directeur ci technique bi, Talla Sarr ci caméra bi. Gunge woon nañu Cheikh Mohamed Aline Gueye en tant que teewal fi imam Mamor, ndax mi ngi Makka, waaye Mohamed Kare ànd gunge woon ñu. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir, wàcce ci réew mi jàmm ak réewu àdduna bépp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.